Man de daa am ci li ngeen di waxtaan, ma am lu ma ci jot a dégg, mais damaa gis ne Alpha, comme yow, maanaam boo ñu mënoon a jox exemple daal, exemple boo xam ne ci kenn war a xool.
Waaw.
Koo xam ne kooku lañ war a xool, mais bu fekkente ne yow mii, maanaam yow rek islam bi, sa islam Sénégal, sa islam rek a ci baax, kon maanaam li yàqu dina bari de, te nit ñi yàgg nañ de. Yow rek yaa exemple fi mu toll nii, yow rek yaa baax.
Sa waay, bu ma tuumaal, kan moo ne sama islam rek a baax?
Ah, damaa bëgg nga wax, damay laajte rek.
Non, xaaral, man fan laa waxee sama islam rek a baax? Fan laa waxee? Fan laa waxee islam kenn du baaxul, sama islam rek a baax? Fan laa waxee?
Dafa mel ni loolu ngeen di jàngale, maanaam islaamu yeneen gars yi dafa am ay rëq-rëq yu bari yu ci ne, léegi yooyu baaxuñu. Léegi yéen su fekkee seen basa baax, kon yéen da ngeen a yéex a ñëw, Yàlla da leen a yéex a yónni.
Fan laa waxee? Waaw, fan laa waxee loolu? Fan laa waxee sama islam rek a baax, islam kenn du baax?
Maanaam weddi gi ngeen weddi mag ñi ne maanaam ñun dañuy jël ci ñoom ay référence, def ci ñoom ak
Ban mag laa, ban mag bi ma dalee wax ba léegi, ban mag nga dégg ma weddi fi?
Ah, Serigne Touba lu mu wax ne def naa ko, yow Serigne Touba yaa ko ëpp xam-xam. Ah.
Ba ma taalee live ba léegi, ban mag nga dégg nga ne dama ko weddi? Ban mag laa fi tudd ba ma taalee live ba léegi?
Léegi yow Serigne Touba bu ne lii dagan na, yow nga ne daganul, ça veut dire que sax yow da ngaa contradicté Serigne Touba kenn. Benn bu Baye Niass Baye Niass.
Waaye wuy ma. Lan nga fekk may wax Lan, xaaral, lan nga fekk may wax sànq ba léegi?
Ah, thème bi de, li ma ci jot a dégg, yaa ngi wax ci maanaam gàmm, damaa bëgg ngeen indil ma ko fu ko Alxuraan tuddee. Loolu laa dégg.
Très bien, voilà, loolu laa bëgg nga wax.
Man duma la tuumaal, jullit moom jullit la. Xëy na lii ngay def maanaam sa mission la, mais ñeneen ñi war nga leen yee. Man na may wax ak yow ci xam-xam.
Man waxuma loolu, man sama thème mooy gàmmu daf diina wala diina, jàpp ci rek, ñëwal foofu quoi.
Maanaam gàmm loolu boo ko seetloo Alpha, maanaam lañ, maanaam tey jii fii man ma toog fii ak ñu daje te aljamaatu rahma, ñu daje benn bërëb, ñun ñëpp di jàng alquran ak di zikkar, loolu la Cheikh Ali, loolu dara nekku ci nag. Alpha, seetaat ko dëgg-dëgg, nga tëju sa néeg, tëju yow, tëjul bu baax, xool téere nga xal science, loolu naka la mën a xaraame wala naka la mën a doonee al bidaa?
Waaw, bidaa la, bidaa la, bidaa la. Ma wax la preuve bi. Ok, xam nga Ibnu Mas'ud?
Dégg naa ko, man ñoo ñëpp dégg rek la ñuy am ci ñoom. Ñu ci bari.
Ibnu Mas'ud lan la, lu mu doon?
Yow mii sax Sénégal gi nga rek te taxul ma xam la, maanaam dama leen di dégg.
Eh waaw, toot waay.
Nit dafa mën a xam yow Séné, yow fi mu toll nii 100 personnes.
Waaw, dama ma laaj, bàyyi ma la preuve ci ne bidaa la, dama laaj ma ne bidaa la, léegi bàyyi ma la preuve.
Ibnu Mas'ud.
Ibnu Mas'ud, xam nga ko?
Waaw.
Lan la?
Ibnu Mas'ud am na ci saxaaba yi.
Voilà, ab saxaaba la. Saxaaba mooy kan?
Ñi fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom yonente bi jàngal, n'est-ce pas?
Waaw, mooy ñi fekkoon ay àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Yonente bi jàngal leen, n'est-ce pas?
Waaw.
À part yonente bi, ñoo gën a xam diine?
Bu Yonent bi jàllee.
Waaw.
Maanaam bu Yonent bi jàllee, maanaam saxaaba yi ñoo topp. Waa Alxuraan dafa wax ne wala
Waa xaaral, waa taxawal, taxawal. Kon saxaaba la.
Waaw.
Kooku ginnaaw yonente bi bokk na ci ñuy gën a xam diine, n'est-ce pas?
Waaw.
Dafa ñëw ci benn jàkka, ci xadis bu wër. Dafa ñëw fekk gaa yi def ab groupe, dajaloo, def ay ron-ron, def ko ay groupe groupe. Ki naan wax leen téeméeri laa ilaaha illallah, gaa yi wax téeméeri laa ilaaha illallah. Kenn wax leen téeméeri subhanallah, gaa yi wax téeméeri subhanallah. Kenn wax leen téeméeri alhamdulillah, gaa yi wax téeméeri alhamdulillah. Ba ñu ñëwee, benn waaye ne ko gis naa ci jàkka ji kat loo xam ne lu tumuraanke la, daaw ma ko gis ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko ah, mooy lan? Mu ne ko nangam ak nangam laa fekk ñu def. Mu dem ba si jàkka ji ne la waaye yéen lan moo leen dal loola ñu def nii? Ñu ne ko dañoo toog rek bëgg yiw rek, dañoo bëgg yiw rek, lu baax rek moo tax ñuy def. Mu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam de ay yërëm ràppagul, ay ndabam fëkkagul, maanaam ba fi jógee yàggul, demagul sax ngeen créé ab jaamu Yàlla boo xam ne moom xamu ko woon, ñun xamuñu ko. Ñu ne ah, ñun de lu baax rek lañu bëgg. Mu ne ñaata nit ñoo bëgg lu baax ba pare di def safaan ba? Ndax lu leen bëgg a jàngal foofu mooy bépp jaamu Yàlla boo leen jàppee jaamu Yàlla, jàpp ne lu baax la, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam jiituwu leen si, jàpp leen ni loolu da ngeen a jam yonente bi, ndax da ngeen ne yonente bi am na lu mu waroon jottali, jottaliwu ko.
Wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu.
Ah, très bien. Gàmm noonu la mel nag.
Léegi gàmm, maanaam gàmm.
Waa xaaral rek, xaaral rek.
Eggaleel, eggaleel.
Bu fekkee Ibnu Mas'ud daa fekkoon gaa ya subhanallah, alhamdulilah, daf ay rooro, loolu merloo ko ba mu jugee këram ñëw fekk leen fa, ne leen ndax da ngeen a bëgg indi jaamu Yàlla boo xam ne ka Yàlla yónni xamu ko woon, Ba kay ba gàmmu boo xamante ni chaque at bu dellu see 12 rabi awal day am fu ñu dajaloo, ñu naan dañuy woy ak dañuy jàng Alxuraan. Mook bee ñoo ñuroo benn atte, ñu ne bidaa la, ndax da ngeen a créé ab jaamu Yàlla boo xam ni que Yàlla yónni mu jàngal leen jaamu Yàlla xamu ko.
Maanaam lu créé mooy luñ sos, mais loolu sosuñ ci dara, daray bidaa amu ci. Jàng alquran, waratil alquran tartilan ah.
Pourtant ñee waa ñee lu ñu doon def, alhamdulilah,
Dégg naa nga naan ku julli juróomi raaka.
Waa ñee subhanallah, waa ñee subhanallah, alhamdulilah lañ doon def de.
Maanaam xadis.
Mais nuñ ko defee, mais nuñ ko defee moo baaxul.
Salaamaaleykum.
Léegi
Loolu baax na, mais nuñ ko defee, xam nga tax mu garaaw? Xam nga tax mu garaaw loolu? Da nga ne Yàlla yónni na yonente bi ba dem, mais am na lu mu fàtte woon. Loolu loo tax loolu da nga ne Yàlla
Alpha neexoo dellu si.
Mais am na waa, xaaral rek, xaaral rek, xaaral Woon.
sori fi nga toll dafa sori.
Dafa mel da nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko Yàlla yónni, mu ne diine ji mat na, ndekete matul woon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu fàtte woon, mooy gàmmu at bu nekk.
Fi nga gisee sori, da nga gisee dafa sori trop trop ak sunu gisin yi. Foog nga jéem a xaw a maanaam xool.
Cheikh, waaw, Cheikh, maa ngi lay jaajëfal. Cheikh, sampal. Cheikh leer na de, Cheikh leer na de, sampal. Aywa, ku ci topp mooy MTB. Nga naan jàng gàmmu, jàng Alxuraan. Yéen gàmmu ci ngeen di gàmmu bokkaale bu bëri, gàmmu ngeen ko waxee. Gàmmu ñu bëri ci la ñuy saagaa yonente bi. Moustapha Sy chaque gàmmu si lay saagaa Yàlla, saaga yonente. Su ma déggee nga naan jàng gàmmu, jàng Alxuraan lañ fay def, déedéet. Yéen gàmmu, xalif général des Tidianes politique la fay wax, Macky Sall, Sonko, yoo rek la fay wax. Même wax jooju sax wérul ne gàmmu ñun dañ fay jàng Alxuraan, dañ fay jàng. Wax jooju boobu moo wérul. Gàmmu da ngeen di jël parole, sant ministre yi, sant président, sant xaw ma ña fa ñëw. Moustapha Sy toog fële moom, waaw, naan yonente diw njaalookat la. Naam, MTB wàcc na. Soxna. Soxna, sa micro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Waa na kàddu diine gi. Soxna. Xam nga yëgal imaam. Imaam, il faut nga koy tëj prison quoi, sinon day jéggi yéeg rek nga seen ko ci live gars yi. Pour bu ñëwee rek lonkal. Soxna.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Sëriñ bi, ziar nañ.
Yàlla ziar, ahlan wa sahlan.
Waaw, ñu ngi bég bu baax di kontaan. Waxtaan bi am na solo.
Hayyaaka rabbu.
Ñu ngi lay suivre boobu ba léegi, mais dama seetlu si sa débat, dafa mel ni yow tamit ñeme woo débat.
Da nga ma jàpp otage, da nga ma jàpp otage nii.
Waa kii wax dama dégg, dama may tuuti rek. Di jege ñëpp, ah, parce que dafa mel ni yow da ngaa ñëw fii déglu andi sa thème bopp. Nit ñi bëgg a ñëw intervenir si thème bi, mais yow da ngay imposer yow li nga bëgg a waxtaan. Te am nga thème, dafay am ay sous thème yoo xam ni moo koy lal, parce que am na débat yoo xam ne soo si duggee rek, am na ay sous thème yoo xam ne foog nga leeral ko pour mën a leeral yow question bu ñu la posé. Mais yow da ngay jéem a daw débat boobu, te su nekkee foofu nga koy wéer rek, waxtaan bi du mën a àgg, parce que booba léegi yaa ngi wax nit ñi, mais nit ñi suñu la bëggee leeral, andi la yeneen sous thème wala ay yeneen éclaircissement yoo xam ne ñooy durcir seen xalaat si thème bi. Yow da ngay jéem a daw loolu, nga daal di leen coupé, alors que waxtaan du demee noonu. Donc ma joxe si sama xalaat, yaa ngi wax ndax gàmmu Diine la wala diine?
Ñoom dañuy génn, ñoom dañuy génn.
Allo?
Te léegi yow ñëwal, ñëwal, bismillah, ñëwal ci thème bi direct.
Waaw, lan nga la laa doon wax si, parce que kii bi fil bi yàq kii na ma la nga doon wax ndax gàmmu diine wala du diine. Waaw, dèjà man tey dama lay poser si beneen question, nga wax ma lan mooy diine yow, pour yow.
Xam nga léegi lii mooy li ngay wax sànq, xam nga laaj gàmmu ba
Xam nga loolu lan mooy loolu, parce que xam nga su nekkee Nga baal ma, nga baal ma.
xaaral wax. Nga ñëw posé waat ma question.
Dinaa la bëgg.
Xam nga léegi lii mooy Wàccee nga ne dama def sous-thème.
Soo andee question.
Xam nga léegi su ma lay diina, li nga ma war a tontu rek mooy diina la wala du diina, c'est simple.
Mais soo ma posé waatee question naa ma noo wala mooy diine, te ñun ñëpp xam nañu luy diine. Diine mooy li Yàlla digle ak yonente bi, li mooy diine. Léegi su ma kiiwee nga ne ma noo léegi sous-thème, damaa def sous-thème quoi. Te question pourtant leer na de, gàmmu diine la wala diine ak leer.
Waaw, bien sûr.
Diine la, non du diine.
Question bi leer la, question bi leer. Diine mooy li Yàlla digle ak lu yonent bi jàngale, moom la ñuy wax sunna yonent bi, moom li Yàlla jàngale, li si yonent bi jàngale.
Léegi da nga may tontu.
Léegi nag
xam nga diine, xam nga diine, ñu ñëpp xam nañ luy diine, loolu réerul kenn. Bépp jullit xam na diine, réerul kenn. Comme su ma ko laajee, ñëwal ci tontu bi rek, waaw wala déet, après ñu avancé.
Si la ñu nekk. Ñun dañoo gëm ne gàmmu diine la, parce que diine li Yàlla digle ak li yonent bi jàngale, yonent bi lu mu jàngale mooy moom la ñuy wax sunna yonent bi. Mais diine sunna la ak sunna boo leen ko mën a jàppee, parce que nekkul sunna boo xam ne nit ñi dañ siy nekk di jaamu ay nit wala di jaamu beneen Yàlla wala di jaamu di tontu di
Xam nga léegi yaa ngi génn.
Waaw, lii mooy, xam nga lii mooy yàq débat bi, parce que soo ma bàyyiwul Yow déjà lii mooy yàq débat bi.
Xam nga léegi baa la laaj. Waaw, xaaral ma.
Seex bi.
Dafa laaj léegi li ngay def Li ngay def nii.
Seex bi. Lii mooy yàq débat. Xam nga sànq léegi ba may commencé nga baal ma.
Xam nga maa Laaj jaamu diine wala diine.
rek.
Ok, nga ne ma diine la, mooy lu Yàlla digle wala yonent bi ko digle. Léegi affaire bi war a nekk.
Baal ma rek.
Fan la ko affaire bi war a nekk? Fii la ko Yàlla digle. Waa, xaaral, xaaral, fii la ko Yàlla digle, fii la ko yonent bi digle, mu jeex. Mais xoolal fi nga dugg.
Waaw, xoolal sànq léegi ba may commencé souligné naa rek lu mel nii, te xoolal la même chose nga nekk di defaat, mooy maanaam yow da
Non, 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 yow yaay génn thème naa Ma diine mooy nangam, am na ñoo xam ne dinañ def lii am bi léegi yow tontu woo.
nangoo déglu nit ki di wax. Waaw, May ma ko rek, may ma ko rek, sama ko mayee kay léegi mu andi la.
Da nga ne diine mooy lu Yàlla digle ak yonente bi, loolu nga wax.
Waaw.
Léegi fan la Yàlla digle gàmmu?
Waaw, xanaa yeneen, xanaa kii ñun jàng nañ si diine, te xam nga ni ma ko tudd sax, julli si yeneen bi, xanaa jàng nañ ko si diine. Jàng alxuraan, xanaa jàng nañ si diine, si diine la nekk. Julli si yeneen bi, jàng alxuraan si diine la nekk. Tagg yeneen bi, loolu si diine la nekk, ndax yeneen bi fekkee na ay nit di ko tagg, ay nit di bind ay woy si moom mu kontaan si, ay nit di ko di bége si moom mu kontaan si. Te loolu noonu la même chose moo nekk si li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmu bi nga xam ne moom ngay wax diine wala du diine la. Moo tax ma ne la kon gàmmu diine la, parce que su nekkee dañuy fekk lépp loo xam doon nañ ko def si diine, moom la ñuy continuer di ko def si gàmmu, mooy maanaam jàng alxuraan ak jàng ak ay xasida, parce que bëri na fa à part xasida mag ñi nga xam ne
Jàng xasida, jàng xasida, jàng xasida.
Waaw, déglu rek, waaw, déglul, déglu, xam nga lan mooy xasida?
Ana preuve? Waa, xaaral, waa, xaaral, xaaral, ana preuve?
Xam nga lan mooy xasida? Xasida mooy kañ, mooy maanaam tagg boo xam ne da nga kaa tagg nit wala nga woy ko, woy ko, woy ko nit. Loolu mooy xasida yi. Xasida yi loolu lañ leen expliqué.
Léegi taxawal, taxawal.
Te tey soo seetee
Waa, taxawal, taxawal, da nga ne
borom xam-xam yi ngay wax nii yëpp.
Waa, xaaral, oh sa waay.
Bëggoo déglu, parce que il faut nga déglu ma, ma expliqué. Su ma waxee 5 minutes waxoo.
Sa waay, xaaral, xaaral, ñuy def demande dañoo bari. Xaaral, laaj bi dafa simple, tontu bi daa war a simple, ñu avancé. Ok, ma ne la ndax gàmmu, yaa ne gàmmu diine la, Yàllaa ko digle. Ma ne la luy diine? Nga ne lu Yàlla digle ak yonente bi.
Man chaque jour
fan la Yàlla digle gàmmu? Waa, xaaral rek. Gàmmu Waa, xaaral ma ñëw.
Seex bi. Seex bi.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral, jàpp si rek. Gàmmu mooy chaque at 12 rabiul awwal, dañ ko jàppal bis, jàppal ko weer.
Waaw.
Mooy chaque at 12 rabiul awwal mu dajaloo ca jàkka ja wala ca bayaal ba di woy ak i def ay affaire ba fajar. Jaamu Yàlla bu ñu jàppal jamono la ak bis. Ma ne loolu jaamu Yàlla boobu ñu jàppal jamono ak bis. Alxuraan kenn jàppalu ko jamono, kenn jàppalu ko bis. Faqra'u maa tayassara minhu, saa yoo leen soobee ngeen jàng. Jàppaluñ ko jamono, jàppaluñ ko bis. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàppaluñ ko jamono, jàppaluñ ko bis. Bii jaamu Yàlla la bu ñu jàppal jamono, jàppal weer, jàppal bis.
Waaw, loolu sa xalaatu bopp la. Léegi déglu ma.
Xaaral, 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 indil ma preuve ci jaamu Yàlla boobu ñu jàppal weer, jàppal bis. Lu ci mel ni weeru koor, dafa am weer, dañ ko jàppal jamono, weeru koor. Aji Màkka dafa am jamono, ñetti weer la. Dafa am jamono. Léegi lii nga xam ne dañ ko jàppal jamono, jàppal ko bis.
Waaw.
Indil ma dalil bi.
Waaw, maa lay déglu.
Weeru koor, waa, xaaral bu ñëw, xaaral, weeru koor soo ma ne ana dalilam buñ ko jàppal weer, ma nga la chahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Am nañ aaya, chahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Nga ne ma aj Ana dalilam ci weer ñu ko jàppal, jamono ñu ko jàppal? Ma ne la ashahru alxajju ashhurum maalumaat. Yàlla nee na aj ci weer yii lañ ko teg ñu xam. Ok, nga ne man bis guddi Laylatul Qadr dañ koo jàppal bis, guddi Laylatul Qadr dañ koo jàppal bis, jàppal ko jamono. Nga laaj ma dalil, ma ne la inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ku am nañ dalil ci bis buñ ko jàppal. Léegi loolu laa bëgg nga indil ma gàmm bi, indil ma dalil jamono bi ak bis biñ ko jàppal ci Alquran ak sunna, comme ni ma la ko indilee.
Ok, merci. Waaw, léegi déglu naa la. Déjà yéen da ngeen a juum, yow sax si boppam da ngay juum si benn affaire.
Non, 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 bàyyi la micro, bàyyi la micro. Jamono bi. Ma question yaakaar naa leer na.
Bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, xaaral rek. Ki nga xam ne moom moo andi gàmmu, moom waxul ni sax nañ ko yemale si benn bés bi, parce que ñëpp dañuy gàmmu. Gàmmu yemul kese si Tiwaawan. Waaye gàmmu da nga may déglu rek. Xam nga sànq wax naa ma déglu ba nga pare, moo tax ma ne la waxtaan bi su àndee déglu wante rek dina neex, mais su nekkee nit ki dafa wax une minute convaincre la nga bëgg ko dagg, kon du neex. Dama ne su nekkee ki
ki nga xam ne da nga ne ki nga xam ne moo indi gàmmu.
Voilà, léegi ki nga xam ne moom moo woote nañu gàmmu, jëlul gàmmu gi jagleel ko benn bés. Dafa ne ah, man de sopp naa yonent bi sopp boo xam ne bés bu nekk dañoo war a màggal yonent bi, di julli si moom ak di ñaan Yàlla dooleel ko jàmm mook saxaabam ak ay way waa këram. Waaye man de man Cheikh Seydi Hadji Malick bëgg naa saa yu bés bi yonent bi juddoo, saa yu dellu see ñu gën a yokku. Maanaam loolu lay firi. Ça ne veut pas dire que dañ ko yemale si jour bi yonent bi juddu rek saa yu dellu see, déedéet. Maanaam saa yu gàmmu jotate nañu fexe ba kat jaamu Yàlla bu ñuy def ci julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di jàng Alxuraan, nañu fexe ba juste bis bi yonent bi juddu nañ ko gën a yokk, nañ ko gën a yokk pour wane ni kat macha Allah bés bii la yonent bi juddoon, te bés bi yonent bi juddoon. Xaaral rek, xaaral rek. Bés bi yonent bi juddoon mbég, waaw, mbégte daf see feeñ. Bés bi yonent bi juddoon liberté daf see am. Seydi Hadji Malick loolu lay jéem a firi. Ça ne veut pas dire que yéen yéenay wax à chaque fois si seen ay wax que gàmmu gi dafa am bés, si benn bés lay, alors que déedéet. Moom li mu digle ak ay jullit en tant que ay jullit.
bis kay dañ ko jàppal chaque at la 12 rabiul Non, loolu Loolu du ci at.
Xaaral rek, ay waay. En tant que ay jullit, ñun chaque jour dañuy màggal yonent bi.
Gàmmu woo leen chaque jour, da ngeen ko jàppal bis muy 12 Rabiul awwal.
Bien sûr. Xaaral.
Léegi yow da nga ne Alaaji Maalik mu indi gàmmu, da nga ne Alaaji Maalik moo créé, n'est-ce pas? Non, ubbil, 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 ubbil micro, ubbil micro. Bàyyi ko, bàyyi ko. Da nga ne Alaaji Maalik moo créé gàmmu. Ubbil sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, non, bàyyi, non, xaaral, xaaral sa waay, xaaral, daa am ku la jiitu. Mamadou, Mamadou, ubbil sa micro. Mbokk yi, bàyyi la ko waay, bu leen ko tëj.
Wutal bés, soo leen ko bëggee wutal bés, loolu seen xalaatu bopp la, parce que yéen foofu ngeen koy téye.
Waxuma loolu de, waxuma loolu, non, xaaral, waxuma loolu.
Loolu yéen a koy wax loolu.
Gàmmu da ngeen wutal bés, loolu duñ ci débat, loolu ñëpp ko xam, loolu ñëpp ko xam, da ngeen wutal bés gàmmu.
Loolu yéen waaw, parce que yéen noonu ngeen di doxee.
Gàmmu Non, ça loolu Léegi da nga ne Alaaji Maalik moo indi gàmmu.
Time wax la exemple bu Léegi ma jeexal li génn. Léegi ma jeexal li génn.
Non, xaaral, xaaral, damay laaj, da nga ne Alaaji Maalik moo créé gàmmu.
jeexal li
Alaaji Maalik nga ne moo créé gàmmu, waaw wala déet?
Daa déglu woo de, xam gisoo li may wax ak nii, ndax ma Alaaji Malick moom mi nga xam ne moom moo woote gàmmu, loolu laa la wax. Moom mi nga xam ne moom moo woote gàmmu, moom wootewul rek pour ñu yemale ko si jouru gàmmu, pour tudd yent bi yem si benn jouru gàmmu boobu, déedéet. Dafa ne
Kan moo créé gàmmu?
Il faut ngay déglu rek. Moom mi woote gàmmu.
Non, laaj la, dafa am solo. Kan moo créé?
Te gàmmu ñi ko woote bëri nañu. Xam nga si côté Tivaouane, mun naa ne côté Tivaouane Seydi Hadji Malick moo ko woote, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi gàmmu te dekkuñu Tivaouane, kon mu leeral la wax ji.
Kan moo ko créé? Kan moo créé gàmmu?
Su nekkee Da ngay dëgg la, soo ne su nekkee da nga ne moom moo créé gàmmu, da nga naan ah kon de moom
Dama la laaj, dama la laaj kan moo
Yaa ngi dem ba Égypte, nit ñi ngi gàmmu. Yaa ngi dem ba ay Tunisie bii bu gën a jege, ay Égypte.
Kan moo créé gàmmu? Kan moo créé gàmmu? Man li mooy sama question.
Côté Tivaouane Cheikh Seydi Hadji Malick moo créé gàmmu, waaye ñeneen ñi nekk si seen beneen côté ñoom ñoo créé seen gàmmu.
Gàmmu ci boppam fan la jógee? Kan moo ko njëkk a créé? Fan la jógee?
Kan moo ko njëkk a def si Sénégal? Ah, man de si li ma jàng mooy Cheikh Seydi Hadji Malick moo bokk na si ñi ko njëkk a def.
Gàmmu, gàmmu, kan moo ko njëkk a créé?
Gàmmu.
Kan moo njëkk a créé gàmmu?
Da nga may non, soo ne kan moo njëkk a créé gàmmu, da ngay élargir kaddu kii ni ma xam ne mooy champ bi.
D'une manière D'une manière moo njëkk a
Donc am na ñeneen ñu ko defee feneen. Am na ñeneen ñu da nga naan tarixa diw, diw moo ko njëkk a def, ma wax la. Tarixa Tijaan, ma wax la.
Gàmmu ci àdduna bi, àdduna bi kan, ñan ñoo créé gàmmu ci àdduna bi?
Loolu moom xaw ma ko. Àdduna man xaw ma kan moo créé gàmmu, te àdduna bi yaatu na, am na dëkk yoo xam ne demuñu fa te gëm nañ yeneen.
Léegi voilà.
Am na nekk nañ ay Tijaan.
Léegi sama question.
Dëgg loolu dëgg.
Ba léegi tontu question bi mooy, dama ne jaamu Yàlla bu ñu jàppal bis, jàppal ko jamono, dafa war a am dalil. Ci laa la laaj, ma ne gàmmu ñëpp xam nañ da ngeen ko jàppal 12 rabiul awwal chaque at. Wax bi nga ne chaque jour ngeen di gàmmu, loolu du dëgg, loolu wérul.
Waaw, yéen loolu ngeen jàpp.
Loolu ñëpp xam nañ ni wérul, c'est pas vrai. Waa xaar, xaar ma ñëw. Léegi nag man dama la indil aj misaal ba ne la aj dañ koo jàppal jamono. Am naa dalil ci Alquran, alxajju ashhurum maalumaat. Ma ne la weeru koor dañ koo jàppal weer, am naa ci dalil. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, am naa dalil. Laylatul qadr dañ koo jàppal bis, jàppal ko jamono, am naa dalil, inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Tabaski dañ koo jàppal at, jàppal ko bis, am naa dalil ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi delluwaat de ginnaaw, Alpha, yaa ngi delluwaat ginnaaw.
Nii ma amee dalil, nii ma amee dalil, sama laaj dama bëgg mu gën a précise. Nii ma amee dalil ci tabaski, ci aj, ci weeru koor, ci laylatul qadr, indil ma noonu dalil ci alquran gàmmu bii nga xam ne dañ koo saxal ak jamono. Indil ma dalil boobu.
Waa léegi Alpha, xanaa yenent bi judduwul jour gàmmu? Yenent bi si la judd.
Non, judduwul, non, jour bi ngeen di gàmmu judduwu ko.
Waaw, loolu seen xalaatu bopp la. Loolu yéenay xalaat loolu, parce que lii mooy wàññi yàq
débat. Du xalaat loolu, amul lenn lu wër ni 12 rabiul awwal la juddu, amul. Borom xam-xam
Yow lan moo leen prouvé ne yenent bi juddoowul 12 rabiul awwal?
Imam Malik 8 la wax, Imam Malik 8 rabiul awwal la wax la juddu.
Allo.
Imam Malik 8 rabiul awwal la wax la juddu.
Léegi ñu delluwaat ci gàmmu gi. Xam naa doo ma bëgg a déglu.
Man yow rek laay déglu. Dalil ci alquran, comme ni ma ko indee ci weeru koor, ci aj, ci laylatul qadr.
Guddi bi yenent bi judd sallallahu alayhi wa sallam la ñuy màggal, moom la ñuy màggal, ndax judd guddi bi dèjà am na, judd bi yenent bi judd dèjà am na. Kon bés boobu saa yu dellu see kat dañ koy màggal. Ça ne veut pas dire que
am na, mais màggal bi ana preuve bi? Man lii laa la laaj, comme ni ma ko indee ci aj, ci koor, ci laylatul qadr.
Xam nga tey yaa ngi wax ay preuve, te nee nañ la tey, te nee nañ la sunna boo xam ne dañ kaa sos si ginnaaw yonent bi, mais bëri na sunna yi
sos ginnaaw yonent bi amul sunna, ginnaaw yonent bi lu ñu sos rek bidaa la, ginnaaw yonent bi amul sunna.
Waaw, kon bidaa yi bëri, mais nekkul bidaa Mais déglul rek.
Léegi indi ma preuve, indi ma preuve ni ma la Indi ma preuve ni ma la indilee aj ak weeru koor ak laylatul qadr, indi ma preuve.
Waa yow, waa kaay mu wax la beneen bu gën a exemple bu gën a leer. Yow preuve ngay wax, da nga ne bidaa bu ñu sos si ginnaaw yenente yi bëri na bidaa yi ñuy sos si ginnaaw yenente yi, bidaa rafet. Yéen dèjà yéen seen jamaa bii ngeen wax, yéen jamaa bi ngeen wax Ibadu Rahman, pourtant yéen a ngi wër dem ay dëkk ay dëkk naan da ngeen di jéem a jàngale alxuraan, di jàllale ay message yu yenente yi, te pourtant loolu ay bidaa la.
Waxuma loolu de.
Jaar la si ay conférence ak yooyu noonu, te yéen loolu da ngeen ko daganal. Ndax ngeen daganal loolu, ngeen bañ a daganal keneen ak yooyu loolu lépp?
Ni ma la indilee preuve, li ngay wax yaa koy wax rek, man ba léegi dagalu ma dara.
Léegi yow andil ma preuve.
Ni ma la indilee preuve.
Waaw, yow andil ma preuve si sunna.
Ni ma la indilee preuve.
Andil ma yow andil ma preuve live bi ngay def ni.
Ni ma la indilee preuve ci aj mu leer. Mu ñu jàppal ni ma la indilee preuve ci weeru koor, indi la ko preuve ci laylatul qadr, indi ma ko preuve ci.
Yow live bi ngay def ak wër di ak wër, yéen seen jamaa Ibadu Rahman da ngeen def ay wër dem ay dëkk par dëkk, def ay conférence, ay nangam sangam, te pourtant yooyu noonu gisu leen feneen ñu def ko, te après ay bidaa la yoo xam ne yéen ko sos si ginnaaw.
Man li may def waxuma ko, man dama dëgg indi ma preuve comme ni ma la indilee aj.
Gàmmu sunna la.
Laylatul qadr.
Gàmmu sunna la, te sunna bu dëgër la, bu wér peng, boo xam ne dañ ko sos si ginnaaw.
Maa ngi jaajëfal.
Salaamaaleykum.
Wa barakaatu.
Oustaz Alpha, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar yaa uxta.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Nu ma bëggoon dugg si live bi, yàggoon naa di seetaan say live. Mais xam naa tey la ko Yàlla dogal.
Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan.
Live yi ngay def am na solo trop.
Xayaaka rabbi.
Yal na Yàlla sàmm la te aar la.
Barakallahu fiik.
Waaw, man dama bëggoon am ay témoignage rek lu ma bëggoon def. Waaw, chaque année dama daan dem di gàmma ji foofu Tiwaawoon. Dañ fa amoon sax dal boo xam ni fa lañ daan dal. Mais bi ma commencé suivre seen ay live di ko seetaan, si laa dem ba dugg si sunna.
Macha Allah, alhamdulillah.
Live bi mënuma sax wax, mënuma sax wax daanaka. Baax na daal, baax na.
Sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral la.
Waaw, sant Yàlla, amin, amin.
Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla saxal la.
Amin, amin.
Yàlla bu
Chaque année dama daan dem di gàmma ji sax foofu.
Ndeysaan.
Mais dip bi ma leen commencé seetaan ba tey ci laa du commencé dugg ci sunna.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla Yàlla saxal la te dëgëral la.
Amin, amin.
Ku Yàlla yomb namm ci yow yiw rek dalay déggloo diine. Loolu sant Yàlla de, parce que réer gi dafa sori.
Non, dafa sori de moom, dafa sori.
Dañu bëri comprendre duñ ko. Bu la ci Yàlla sempe da nga war a sant Yàlla.
Waaw.
Barakallahu fiik, jazakallah xayran.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Aywa, ku ci topp?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Cheikh.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay ziar.
Wala ziar ya Cheikh.
Maa ngi lay ziar.
Naka mu?
Maa ngi sant bu baax.
Oui, bismillah.
Ah.
Bismillah, bismillah. Mais xale yi foofu gars yi.
Waaw, xam naa maa ngi doon dégg sax nga doon laajte ndax gàmmu bidaa la wala.
Gàmmu ndax bidaa la?
Bidaa la wala. Waaw, maa ngi doon dégg nga doon laajte ndax gàmmu bidaa, maanaam nga saxal ne gàmmu bidaa la, nga saxal ne gàmmu bidaa la.
Waaw. Waaw, damay laaj ba xam gàmmu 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 man preuve laay laaj quoi.
Waaw, xam nga boo xoolee gàmmu Borom ah.
Waaw, damay laaj preuve quoi, ba xam gàmmu diine la wala diine.
Waaw, gàmmu moom kenn mënu koo génne ci diine. Maanaam gàmmu kenn mënu koo génne ci diine.
Ok. Diine kan moo koy digle?
Diine.
Kan moo koy digle diine? Kan mooy digle diine? Diine kan moo koy digle? Ki am dama am problème réseau quoi. L'homme ñëwal l'homme.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di ziare, di la jox seen wàccuwaay.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Ah, yow si débat bi si loo ko tënkee yow?
Booba léegi xamoo li ma ko tënk, booba léegi yaa ngi fi.
Mooy waaw, maa ngi teewlu parce que dama gis nga ne gàmmu bi daal loolu rek nga tënk débat bi yow.
Ah, loolu leer na léegi. Non, tënku ma ko de, man kay damay laaj boo fekkee yow du bidaa, yow indi ma preuve.
Waaw, parce que tey jii léegi yow la mooy bidaa la bëgg a laaj ba pare.
Ok, bidaa mooy bépp jaamu Yàlla bu ñu créé ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ko jamono wala jàppal ko bis wala jàppal ko waxtu te jamono saa mu mënoon ko def, ñu amoon possibilité bi, defuñu ko, loolu mooy bidaa.
Ak ça léegi yow man laaj leen, nangu nga ne jaamu Yàlla dañ koy yokk wala dañ koy wàññi?
Noo tuddee dañ koy yokk.
Dama lay laaj, jaamu Yàlla lu ñuy yokk la wala lu ñu war a wàññi la?
Non, noo tuddee lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi foofu comprendre ma lan lu ñuy yokk ak
Ak ça parce que tey jii boo waa déglu ma, moom laa lay expliquer. Boo naree tënk tey jii nga ne la fi yonent bi doon bàyyi ci période bu daan yonent bi doon dund na nam daan dundee rek lañ war a dundee ba tey jii, yow loolu yow doxaloo islam, da ngaa delloo islam ginnaaw.
Waxuma la loolu de, waxuma la yow xam nga déggoo Xam nga wax naa mais déggoo, xam nga wax naa mais déggoo li ma wax.
Loolu la Parce que waa Déglu ma rek.
Déet. Wax naa déggoo lu ma wax.
Da nga ne lépp li nga xam ne tey jii yonent bi daanu ko def buñ
Wax naa mais déggoo lu ma wax. Waaw.
Déglu ma, da nga ne lépp loo xam ne yonent bi daanu ko def, buñ ko defee ci ginnaawam biddaa la.
Ñu jàppee ko jaamu Yàlla.
Li nga wax ne dama wax, déglu naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Ñu jàppee ko Ñu jàppee Non, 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 xaaral, non, li wax du noonu, waxuma loolu.
Mais déglu ma la jàmm ak déglu ma, jaamu Yàlla.
Déglu ma, déglu ma. Ok, dama bëgg nga déglu ma. Bul yàkkamti ba bëgg a tontu ba doo déglu li ma wax. Déglu li. Bidaa mooy lépp looy def jàppee ko jaamu Yàlla. Bàyyil xel, jàppee ko jaamu Yàlla, di ci sàkku tiyaaba. Te yonente bi salaa sallam ak i saxaabaam jàppee wuñ ko woon jaamu Yàlla, te seen jamono ñu amoon possibilité def ko. Dolli ci ca seen jamono ñu amoon possibilité def ko. Waaw, lii mooy bidaa. Léegi ñëwal.
Ak sa waa kay, dégg naa li nga wax, nga indi ne loolu mooy bidaa.
Léegi leer na. Voilà.
Mais loolu yow boo ko tënkee foofu. Waa, dégg naa, leer na nañi.
Ok.
Mais laala boo ko tënkee yéen, xanaa xamoo maanaam yéen ni ngeen di doxee, bu leen ci fekk see, maanaam islam du dox, du amu tànk ginnaaw, tànk kanam, tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Mais bu fekkee yéen seen doxin ngeen nar a jël ngeen teg fi islam, da ngeen tënk islam yéen, parce que da ngeen di paralyser islam, du dox.
Non, loolu débat Ay dinaa tënk l'islam, loolu débat bi. Nañ ñëw ci gàmmu bi. Léegi laaj naa la, nee naa la bidaa Nee naa la Non, non, Xam nga li ngay wax ay
Non, ankay, ankay, xamu tax ma wax loolu. Waa, déglu ma. Waa, da nga may déglu. Mu jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, parce que waa, déglu ma, jaamu Yàlla.
Dama laaj, dama laaj nga ma jaamu, laaj nga ma bidaa, wax naa la bidaa. Léegi ñëwal ci gàmmu.
La xamu tax ma la jaamu Yàlla.
Léegi ni ma la définir bidaa, gàmmu
Waa, déglu ma, xamu tax ma la jaamu Yàlla la, xamu tax ma la jaamu Yàlla la. Parce que nga waa déglu ma rek ma yaatal.
Ok.
Waa, déglu ma, waa, déglu ma, ma laaj ma wax la, tegal la lu leer na la lu tax ma mën a jaamu Yàlla la. Lu tax ma la jaamu Yàlla kay, maa la ko doo ko weddi. Yaa ngi dégg lu tax ma la jaamu Yàlla la? Jàng Alxuraan lu baax la wala lu haram la?
Jàng Alxuraan lu baax la.
Waaw.
Waaw.
Si bési jotu yonent bi lu baax la. Luñ sopp la.
Jàng ko ci bési budd, jàppee ko jaamu Yàlla ci bési juddu yonent bi, loolu bidaa la. Ndax jàng Alxuraan dañ koo boyal.
Yow léegi loo bëgg a wax yow? Yéen mais yow it yéen a ngi xalaat ma non waa.
Jàng Alxuraan Jàng Alxuraan.
Bàyyi wa, déglu ma. Yéen xalaatoo leen de.
Jàng
Yéen léegi loo leen foog yéen léegi la mooy jaamu Yàlla? Léegi yow wax ma la mooy jaamu Yàlla ba pare. Léegi maa la ko ñaan, yow wax ma la mooy jaamu Yàlla ba pare.
Danga maa laaj, danga maa laaj, doo bàyyi ma tontu la. Ok, Yàlla dafa ne faqra'u ma tayassara minhu, na ngeen jàng Alquran. Da ko boyal, jàppewu ko, jàppalu ko bis, jàppalu ko waxtu, jàppalu ko jamono. Léegi nag juddu yonente boobu nga jàpp ni boo ci defee lu baax jaamu Yàlla, loolu mooy bidaa. Ndax yonente salaa sallam juddoom daawu si jaamu Yàlla ci juddoom, jàppee ko jaamu Yàlla.
Ak sa kon léegi
Saxaaba yi nekkuñu woon di jàppee juddu bi yonente bi salaa sallam jaamu Yàlla, di ci jaamu Yàlla ci juddoom.
Déglu ma, juddu yonent bi du jaamu Yàlla.
Dañ daan jàng Alquran bés bu nekk.
Li nga wax nangu naa la ko, juddu juddu yonent bi.
Dañ daan jàng Alquran bés bu nekk, suba, ngoon, guddi ak bët set.
Waa, déglu ma, déglu ma, juddu yonent bi du jaamu Yàlla. Loolu allah kulli xaal ñëpp lu man lu ma nangu laa. Juddu yonent bi du ja
Ok, léegi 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 gàmmu da nga ne jaamu Yàlla la, loolu nga wax.
Waa, mais waa, déglu ma, mais gàmmu laa la waa yiñ ci sopp di ko def jaamu Yàlla la.
Waa jaamu waa Saa nañ ñëwaat, gàmmu jaamu Yàlla la wala déet?
Jaamu Yàlla la, liñ ci sopp di ko def laa la wax.
Ok, Jaamu Yàlla lan la?
Jaamu Yàlla la man liñ ciy def laa la wax, waxuma la gàmmu de
Farata ak sunna. Xaaral, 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 xaaral. Jaamu Yàlla.
Waaw.
Fan lañ koy jëlee? Fan lañ jëlee jaamu Yàlla?
Ak saafu yokun Moom laa lay wax, jaamu Yàlla maanaam nekkul loo xam ne tey jii lu ñuy wàññi la, parce que bu nekkoon lu ñuy wàññi mën na la waaw, parce que bu
Waxuma loolu de, waxuma loolu. Jaamu Yàlla fan lañ koy jëlee? Fan la ñu xamee lii jaamu Yàlla? Fuñ koy jëlee? Fan lañ koy fekk xam ne lii jaamu Yàlla la? Fan?
Fa la ñu fekk xam ne lii jaamu Yàlla la.
Waaw.
Parce que jaamu Yàlla bëri nay façon iba bëri nay façon.
De wax Façon de.
Waa, déglu ma rek.
Ñan ñoo ñuy digal jaamu Yàlla?
Daa yaatu.
Ñan ñoo ñuy wax lii jaamu Yàlla la?
La moo lay wax ne lii jaamu Yàlla la, jàng Alxuraan.
Waaw, fan la ñuy xamee julli jaamu Yàlla la?
Waaw.
Fan lañ ko jëlee?
Si Yàllaa ko wàccee si yonent bi.
Ok, léegi gàmmu jaamu Yàlla la?
Gàmmu, waaw.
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 Fan lañ ko jëlee? Fan lañ ko jëlee?
Si yonent bi, Yàllaa ko wàccee si yonent bi.
Fan?
Xay.
Indil ma ko.
La ma andil ma ko ci yonent bi, loolu jëfu Yàlla la, du lu ñu bind, du lu ñu wax.
Tuddal ma ko. Waaw, tuddal ma loolu, wax ma aaya bi.
Dafa am Waa, da nga may déglu, dafa am loo xam ne jëfu Yàlla la. Yéen xam nga yéen maanaam bu la nee tënk affaire si téere, da ngeen nax seen bopp. Mbir mi tënkul kase si téere. Yàlla dafa déglu ma.
Comme julli, comme dee leen julli nekkul ci téere.
Eh, julli sax wàccu si téere.
Wàcc na kay, aqimu salaa.
Barke laa ilaha illa allahu, ni ñu jullee, ni ñu jullee doo ma ko musa wan ci téere.
Aqimu de wàcc na julli wàcc na. Xaaral, laaj ma indi la ko.
Ni ñu jullee doo ma ko musa wax si téere bi.
Waaw non Julli nga laaj, doo xaaral rek, julli nga laaj.
Waa, julli wàcc na si we, mais ni ñu jullee wàccut. Ni ngeen di sëgg ak sigi ruxon wàccu ci téere.
Wàcc na ci yonente bi, yonente bi jàngal na ko, yonente bi jàngal na ko. Waaw, yonente bi jàngale na ko, mu ngi ci téere yi kay, yonente bi jàngale na ko.
Mais julli kan ma ko digle?
Yàlla.
Yàlla dafa laa wax ne nii leen di jullee.
Jàngal na ko, yonente bi wax nañu ko.
Déedéet, yonent bi lu mu wax ak man waxu Yàlla laa gën a gëm ko yonent bi.
Astaghfirullahu azim.
Billaay walaay talaay xay.
Ah, comme yonente bi lu mu wax gëmoo ko quoi yow.
Déggoo lu ma la wax? Non, non, doo ma jaxase. Man li ma la wax, ça c'est clair et net. Dama ne la li ma la wax.
Xaar, xaar, Yàlla Yàlla kan la wax nga topp ko?
Yàlla dafa ne ati woon laa waate wa rasul, kii topp Yàlla.
Léegi yonente bi bu waxee nga ne gëmoo ko.
Da may déglu, da may déglu. Ah waa, da may déglu ma leer.
Yàlla moo ne toppal yonente bi, nga ne lu yonente bi wax gëmoo ko. Comme gëmoo
Da may déglu, da may déglu. Xam nga julli dafa wàcc ci Alxuraan, mais nu ñuy jullee nii sëgg ak sigi wa nekkul ci Alxuraan laa la wax.
Yàlla nag yonente bi jàngale na ko.
Te yéen wa da may déglu rek, da may déglu bàyyi booy, da may déglu parce que moo tax man la yéen da ngeen a réer. Parce que yéen fa ngeen toog ak Barke laa ilaha illallah, yéen bu dee réeroo leen, déglu ma rek bàyyi ba ñu waxtaan, da may déglu rek.
Maa lay déglu de. Maa lay déglu.
Da may déglu parce que la ngeen yéen la ngeen def jaamu Yàlla.
Yaa ne Yàlla moo ne topp leen Yàlla, topp yonente bi, yaa ko wax.
Waa, déglu ma, Yàlla moo ko wax.
Déglu ma, déglu ma. Yaa ne Yàlla moo ne topp leen Yàlla, topp leen yonente bi, yaa ko wax.
Lu am la.
Léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen gisee mu jullee.
Dëgg la bu wér.
Bu wër. Ah waaw, comme yonente bi moo ñu ko jàngal, comme jeex na.
Waaw kay, moom laa lay wax. Da nga may expliquer.
Léegi indi ma gàmmu nag, indi ma gàmmu fu ko Yàlla waxee wala yonente bi.
Ma ni la gàmmu.
Fu ko Yàlla waxee wala yonente
Man dama ne la déglu ma, dama ne la gàmmu du jaamu Yàlla, mais bésu gàmmu yi ñu ciy sob di ko def jaamu Yàlla la, nangu ko wala nangoo ko?
Gëm nga Sëñ Tuubaa lu mu wax ruu jaam zimaam war a asri adallahi fi?
Dëgg la bu wér.
Gëm nga ko, gëm nga ko, waaye gëmoo yonente bi nu mu daan jullee.
Wa yaa may déglu wala déglu ma? Man sama yonente Sëñ Tuubaa la.
Waaw, yow mën nga gëm Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne moom moo mujjee ñëw, yàggul, moom mujjee ñëw, gëm nga la mu bind. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la lii la Loolu gëmoo ko.
Yàlla si Sëñ Tuubaa la ma yónni. Sëñ Tuubaa, man sama yonente yi si Sëñ Tuubaa la.
Sa yonente mooy Sëñ Tuubaa.
Waaw, Sëñ Tuubaa la ma Yàlla joxañ.
Kan moo ko yónni? Non, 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 bu leen tëj micro, bu leen tëj micro, jàpp leen ci, bu leen tëj micro.
Waxal, maa lay dégg, maa lay dégg, maa lay dégg.
Fa la la Yàlla joxañee Sëñ Tuubaa?
Parce que Yàlla ci boppam dafa ne. Yaa ngi dégg? Kuréel bu nekk, kuréel bu nekk dinaa lay yonent, dinaa lay yónni yonent bu leen jàddale jublal ba si man ëlbatiku si yonent Yàlla Muhammad ne yon ne sama ginnaaw yonent, maanaam borom xam-xam yi ñoo may doonu, te Serigne Touba si borom xam-xam yooyu la. Man Serigne Touba mooy sama.
Da nga ne Sëñ Tuubaa yonente la, lii nga wax.
Waaw, yonent la sax, yonent la, te dama la koy layal mu leer nañ. Yonent la te
Léegi Yàlla nee na, léegi Yàlla nee na ci Alquran.
Waaw.
Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum.
Dëgg la.
Walakin rasulallah wa xaatama nabiyin.
Waaw. Mu ne beneen yonent, déglu ma rek.
Waa, xaaral rek, xaaral rek, taxawal rek.
Waaw.
Da nga ne Sëñ Tuubaa yonente la, yaa ko wax.
Bu wér, kenn du ko dindi.
Waa, léegi Yàlla nee na Waa, xaaral ma ñëw, waa, xaaral.
Te dinaa la ko layal.
Yàlla nee na Muhammad moo mujj ci yonente yi.
Waaw, Muhammad moo mujj si yonent yi.
Voilà. Léegi wax ma Sëñ Tuubaa fan la nekkee yonente ci Alxuraan.
Ak kasaafu yëkkun Serigne Touba dafa taxaw na anna xaadimi rasulillah.
Wax ma lu mu wax de.
Waaw, da nga may déglu rek. Kooku représentant ci yonent bi la. Parce que
Xaadimu du représentant.
Yow léegi da nga maa posé, waaw, da nga may déglu, da nga maa posé question, waaw, da nga maa posé question.
Waa, xaadimu mbindaan la du
Wa xaadim mbindaan la, waa, jeexal na wax. Kër nag léegi boo fa demee ne boo fa gën ne mbindaan.
Mbindaan du yonente, fan la nekkee yonente? Wax ma ko.
Da may déglu, da may déglu. Xamoo yow, xamoo yow, xamoo dama ne la xaadim rasul kooku noonu maanaam mbindaanu yonente la, liggéeykatu yonente bi la. Kër par exemple, dama lay jox exemple, kër boo fa demee boo fa fëggee mbindaan moo lay tijjil. Kon Serigne Touba.
Mbindaanu yonente ak yonente du benn. Mbindaanu alpha ak alpha du benn. Mbindaanu alpha mbindaan la, alpha alpha.
Xaadim rasul.
Déglu, déglu ma la.
Waaw, xam nga ko maxaama la rek. Ba mu taxee ne waaw, moom laa la ba mu taxee ne xaadim rasul kooku maxaama la.
Waaw, déglu, déglu, déglu. Kii imaam la, am na mbindaan. Comprendre nga? Imaam bi imaam la, mbindaanu imaam, est-ce que mbindaanu imaam imaam la? Ubbi sa micro.
Akasa, waaw, maa lay dégg. Nga ne waa, déglu ma, déglu ma, ma expliqué la.
Ok, dama ne imaam bi daa am mbindaan.
Maanaam tey xaadim rasul Sëñ Tuubaa ba mu koy wax.
Imaam bi daa am mbindaan. Waaw, déglu ma, doo déglu ma. Imaam bi daa am mbindaan.
Waaw mun
Imaam day jiite jàkk, am na mbindaan. Est-ce que mbindaanu imaam bi imaam la?
Mbindaanu imaam bi, est-ce que
Imaam la.
Akasa fu yokkun, mais mun neen ko xoolee suñu fekkul imaam ba, mun neen ko xoolee comme imaam.
Mbindaan bu jigéen bi, ah.
Parce que waa damay déglu, damay déglu, damay déglu.
Mbindaan bu jigéen bi, ah, Ok, mbindaan bu jigéen bi.
Yow yaa yow. Waa, damay déglu. Non, xam nga yéen.
Bu fi imaam nekkul, mu ne ko xoolee
Non, man na ngay yow xam nga sa dégg di seen dégg-dégg dafa gàtt, parce que si téere yi ngeen yem, te téere yi képp ku si yem, wallaahi wallaahi doo gindeeku si suñu borom.
Ok, waa léegi waa léegi waa ñun téere lañu, waa ñun loolu lañu waaw, léegi yow Waa léegi, ok.
Parce que seen dig da ngeen kastare yéen.
Yéen baa yéen dama leen yërëm de, barka dama leen xool ba sax, mais dama leen yërëm parce que yow téere bi nii, téere bi dundul ba pare, téere bi nga xam ne yow dundul, yow téere bi yow yaa koy wax loo mu wax, yow téere bi yow yaay gës. Waaw, da nga may déglu rek ba ma pare. Man nag may déglu, doo ma corox corox, man déglu ma, damay coupé sama micro, bàyyi la nga wax ba pare. Da nga may déglu ma wax ba pare nga noppi.
Man lenn laa soxla. Sëñ Tuubaa fu mu nekk yonente ci alxuraan? Yàlla wax na yonente bi yonente la. Yàlla tudd na Moussa, hal ataaka xadisu Moussa, Moussa yonente la. Yàlla tudd nañu Isa, wa is qaala Isa bnu Maryama yaa bani Israil, Isa yonente la.
Sëriñ Yàlla
Yàlla tudd nañu Ibrahim, wa is qaala Ibrahim li abihi, yonente la. Yàlla tuddoon nañu Muhammad yonente la. Yàlla ne Muhammadun rasulullah, am nañu dalil. Léegi indi ma indi ma Sëñ Tuubaa ci alxuraan fu mu nekk yonente.
Mais nangu nga waaw, mais nangu nga Waa déglu ma, déglu ma rek, waa déglu ma. Waa nangu nga ne léegi yow Yàlla moo ne nu nga ko si waxaale, borom xam-xam yi ñoo doon yonente bi, nangu nga lool?
De Yàlla waxul loolu.
Waaw, non, yonente bi, waa déglu ma, maa ngi jégalu, maa juum. Loolu kii la hadis la, yonente bi ci boppam moo wax borom xam-xam yi ñoo koy doon, nangu nga?
Waaw, doon ci lan? Ci yonente wala Doon ci lan?
Waa nangu nga ma rek, nangu nga? Nangu nga wala Nangu woo?
Doon ci lan laa la laaj.
Déggu ma.
Ci lan lañ koy doon nekk yonente?
Xay yow tey su ma la doonoo nu la doon doom mooy doonu baay. Léegi yow noo koy doonoo, noo koy doonee, looy doonee baay si lan la? Yonent maanaam amul ndey, amul baay.
Très bien.
Yonent leer la, leer ak saa déglu ma.
Bien. Très bien. Ok. Léegi yow léegi yow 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 da ngaa doon, yow da ngaa doon sa baay ci lépp.
Leer googu noonu yonent doon moo tax Sama maxaamay baay dama fay toog doon ko parce que loolu du ndey du baay.
Est-ce que doon nga sa papa ci lépp laa la laaj.
Waa kay, si côté bu tax ñu naan la doonu sa baay, déglu ma, côté bu tax ñu naan la doonu sa baay, déglu ma rek, déglu ma. Nit kenn ko doonu si lépp parce que yonent bi Muhammad kooku kenn mënu ko.
Très bien. Waaw, très bien, comme du yonente, comme borom xam du ñu ay yonente.
Yonent bi ak Muhammad du benn de.
Comme que mënu ko doon ci
Waa déglu ma rek, yonent bi ak Muhammad du benn de.
Waaw, ok, léegi maa lay laaj dernière question.
Waa da nga may déglu nga xam ne yow doo ma Non, non, man doo ma coro.
Wala dernière question, indi ma Sëñ Tuubaa, indi ma ci alxuraan, indi ma ci alxuraan.
Waa da may déglu de déglu.
Yow sànq yaa ne gëmoo yonente bi ba pare nga ne yonente bi moo ne borom xam-xam yi ñooy dund. Gis nga sa contradiction, te yaa ne woon sànq gëmoo yonente Non, dafa ndànk, yaa ne woon gëmoo, yaa ne woon gëmoo waxu yonente bi, yaa ko wax.
Waa da nga may déglu, waa da nga may déglu ma wax la lu war a ma wax loolu. Da may déglu tax ma wax la wax loolu.
Léegi bi nga ñëwee ci Sëñ Tuubaa, amaloo ko dalil ne yonente la, nga dem jëli ne yonente bi moo ne borom xam ñooy dund yonente ko, waroo sukkandiku ci yonente bi parce que yow gëmoo.
Dama dama ne la si dama Waa boo ma bàyyee, yow yaa ma bàyyul ma yaatal, da nga may bàyyi ngir Yàlla ma yaatal la, man ma yaatal la nga mu leer man.
Da ngaa contradiction, non, da nga contradiction. Ñëpp la dégg, 592 personnes, yow yaa ne gëmoo waxu yonente bi.
Déglu ma la, nëbbatuma. Man chaque jour, chaque jour, chaque jour boo duggee samay compte, chaque jour maa ngi def vidéo, samay vidéo mi ngi daw.
Xaaral. Yaa ne gëmoo Yaa ne gëmoo waxu yonente bi, yaa ko wax.
Déglu ma la, ma la Yàlla bu taxawee.
Léegi ma laaj la Sëñ Tuubaa, ma laaj la Sëñ Tuubaa ba xam yonente la, nga dem jëli waxu yonente bi.
Moom la.
Al ulama warasatul anbiya.
Moom la, mais moom la, parce que kooku yonent bi moo ko wax.
Ok, léegi indi, léegi gëmoo yonente bi, ñun duñ la déglu foofu parce que yaa ne gëmoo waxu yonente bi, comme man gëmoo rek yaa ko wax.
Waaye yow Fa nga waxee moo tax ma wax la loolu.
Déet, yaa ko wax de, yaa ko wax, ñëpp Déedéet.
Fa nga waxee moo tax ma wax la loolu, parce que La Yàlla wàccee, Yàlla bu waxee, Yàlla bu waxee foofu amatul lenn lu fa tax lu fa war a taxaw.
Ah ah ah.
Kaddu Yàlla la ñuy dégg, kaddu Yàlla la ñuy doxee.
Déet, déet. Waa léegi Léegi dernière question. Indi ma ci alquran, indi ma ci alquran Sëñ Tuubaa fu Yàlla waxee yonente la, indi ma ci alquran.
Mais tegtal da nga may déglu, da may déglu ba mu pare. Waa da may déglu ba mu pare, da nga may déglu ba mu pare. Waa di ma bàyyi Ma leeral, da nga may bàyyi ma leeral ba pare. Man da nga may bàyyi ma leeral ba pare. Yonent lu tax ñu waatale ko, maanaam kooku mooy tegtal jaaruwaay nga.
Indi ma ci alquran fu Yàlla waxee Sëñ Tuubaa yonente la, comme ni nga ko waxee ci yonente bi Isa, Moussa ak yu mel noonu. Loolu laa soxla. Xaw ma taaliba nambe ñambe daaru nga xam loo doon. Ya mun na nekk Yàlla Yàlla de, parce que Yàlla Yàlla waxu dof yi moom ñoo koy wax.
Yàlla Yàlla laa pur et dur, taalibe Cheikh Moussa 100 pour cent.
Yaa ngi doog a wax de, yaa ngi doog a wax.
Je suis fier et d'être. Déglu ma.
Yaa ngi doog a wax.
Da nga may déglu bu baax a baax. Waaye maa ngi doog a wax kay, parce que yéen da ngeen nangul dëgg, maanaam dëgg ngeen nangul.
Léegi lépp Yàlla la yow. Léegi da ngaa gëm léegi da ngaa léegi da ngaa gëm Da ngaa gëm ne lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla la.
Barke laa ilaha illallah, nga yëg ko ci ku yëg laa la wax, lépp Yàlla, mais ku yëgul lépp du Yàlla.
Góor jigéen bi lan la?
Nga ne?
Góor jigéen Yàlla la.
Bu to déedéet, fekkee si yow mënut a doon ci mënut ca tolluwaay yow mënut a doon ci moom Yàlla. Xamul tax da nga may déglu, xamul tax, xamul tax yëg-yëg dafa am. Waa déglu ma rek, déglu ma rek, da nga may déglu.
Déet, déet, da nga ne lépp Yàlla la, yaa ko wax.
Fa Yàlla waaye non, man kay bàyyi waxa bi si lay waxal ñii de yow waale waaye yow di la tegal ay gis-gisu naa la. Yow léegi da ngaa wédd na lépp du Yàlla. Waa ndànk rek, da ngaa wédd na lépp du Yàlla.
Ba dama la laaj, yow yaa lépp Yàlla nga day ndax góor jigéen Yàlla Góor góor jigéen Yàlla Góor jigéen bi Yàlla la.
Lépp Yàlla la, nangu naa la ko, wax naa. Man dama la wax ne la lépp Yàlla la kay. Laaj ma, waaw.
Góor jigéen bi Yàlla la.
Góor jigéen bi amul, Yàlla moo am.
Non, da nga ne lépp Yàlla la, dama la laaj góor jigéen bi Yàlla la.
Lépp Yàlla la kay Waaw. Léegi loo fay indiwaatee góor jigéen?
Góor jigéen bi Yàlla la. Góor jigéen bi Yàlla la.
Loo fay, lépp Yàlla la, léegi góor jigéen la la fay def?
Yow yaa ne lépp Yàlla la, ma laaj la ndax góor jigéen Yàlla la.
Waa góor jigéen kay amu fa wàll, lépp Yàlla la.
Sa waay, yaa ne lépp Yàlla la, ba dama saay baal yëpp laa ba dama laaj góor jigéen bi Yàlla la, tontu ma waaw wala déet.
Déglu ma la wax. Lépp Yàlla la laa, góor jigéen amu fa place.
Góor jigéen bi Yàlla la wala déet?
Lépp Yàlla la, góor jigéen ci boppam moo fa amul place ke laa la wax.
Waaye sama laaj tontu woo ko de, waaw la wala déet rek, dafa yomb.
Barke laa ilaha illallah, li ma la wax dafa leer. Da nga ne lépp Yàlla la, ma ne la góor jigéen amu fa place parce que Yàlla bu nekkee lépp, góor jigéen dafay jeex tak. Foofu góor jigéen amu fa place.
Waxoo loolu de, da nga ne lépp Yàlla la.
Léegi yow da nga wét ne lépp du Yàlla.
Wala lii laa la laaj.
Waaw, damay laaj léegi, yow da nga wét ne lépp du Yàlla.
Waaw, lépp du Yàlla wax.
Léegi foo ko teg?
Ok, très bien. Yàlla mu ne laysa ka mislihi shay wa samiul basir.
Bismillah.
Yàlla mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad.
Waaw, dëgg la.
Amul kenn kuy moom, ku mel ni moom, kuy moom amul.
Amul sikk. Amul.
Comme lépp du Yàlla.
Waa, déglu ma rek. Olof leen Waa, déglu ma rek, olof leen naam dafa ne amul kenn.
Léegi yow mi ne lépp Yàlla la. Sa waay, xaaral rek, sa waay, xaaral rek, bu guddal affaire bi. Léegi sama question tontu ko: góor jigéen Yàlla la wala déet?
Dégg nga saa yi boo xoolal.
Maa lay jaajëfal, ci ay caaxaan rek nga nekk, ci ay caaxaan képp nga nekk. Yaa ngi sañoo wax lépp Yàlla la, sañoo wax góor jigéen Yàlla wala du Yàlla. Gis ngeen Yàlla ak a bon. Yàlla dara araamul ci moom, dara, lépp dagan ci ñoom, dara araamul ci ñoom. Ak ñooy yées, parce que ñoom dañu ne lépp Yàlla la. Instant yi ñoom bu ñu toogee seen biir mën na wax di góor jigéen Yàlla la de, mais fii bu ñu ko fee wax parce que xam na ni baaxul, parce que ci pencu la. Mais ñoom bu ñu toogee seen biir, xoolal, bu ñu toogee seen biir sax mën nañ ko wax. Ak ñooy yées.